Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat. Maam Jaara ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna Jaara.
Soxna si, naa def?
Maa ngi ci jàmm.
Tur bi naka la?
Ndey Sarr la, jóge Kayar.
Soxna Ndey Fall, Kayar, kañ nga dem?
Sarr. Ñun di suba ba léegi ñu ngi fi, wante Maam Jaara jaral nañu ko, ndax Maam Jaara li mu daj ñun duñ ko daj. Ñu ngi fii tey ba ëllëg rek pour jéem a dugg rek ziar. Waaw, bañ ñu ci dara, ñu ngi tey ba ëllëg.
Mu mel ni naaj bi tàng na, rag bi xat na, waaye boobu ba tey ñoo ngi leen fi gis ngeen.
Suba ba léegi ñu ngi fi, moo ko jar, yaayu Xaadima ko jar. Bu nu lan taw fii ba suba sax dinañ fi taxaw dugg rek ziar.
Lan nga fas yéene ñaan boo duggee ci biir barab?
Xanaa sama njaboot ak njaboot yëpp, Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéewal. Ñi nekk bitim réew, Yàlla may leen wér, may leen xéewal. Wér ci la lépp xaj, boo amul wér moom doo am dara. Yàlla na leen Yàlla may wér ñëpp, suñu doon njaboot bi fii, Yàlla def ci barke, jubale nag suñuy borom kër, yàggal loolu tañu ànd ak wér ak yéen it ci barke Sëñ Fall.
Soxna si, naa def?
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Kumba.
Soxna Kumba, fan nga jógee ñëw ci dëkk bi?
Man Jurbel. Waaw.
Ban yëg-yëg nga am bi nga wàccee ci dëkk bi?
Dégg.
Ban yëg-yëg nga am bi nga wàccee ci dëkk bi?
Ah, xanaa neex rek. Metti na trop, mais nañ ko muñ rek, léegi mu jeex. Soxna Jaara jar na ko.
Naaj bi tàng lool, ñu gis la nga taxaw ci rang bi ngir bëgg a ziyaare. Lan moo nekk nii?
Ah, xanaa ziyaare Soxna Jaara rek jar na ko.
Soxna si dund ay at yu gàtt, muy 33 at, mais liggéey na ci àdduna loo xam ne ñëpp ñoo koy coow. Lan ngay ñaax jigéen ñi doog a dugg ci néegu sëy?
Ah, xanaa jim koo roy rek, mel ni moom. Loolu rek la.
Am nga borom kër?
De, damay jàng, quatrième laa def.
Quatrième ngay def?
Waaw.
Ba di nga jaar fi soxna si jaar?
Incha Allah.
Jaajëf. Tur bi naka la?
Man Jaal Sall laa tudd.
Fan nga jógee ñëw ci Porokhane?
Maa ngi jóge Mbàkke. Waaw.
Lan moo waral taxawaay bi ak naaj bi ni mu tàngee nii?
Ah, xanaa bëgg a siyaare Maam Jaara Buso rek, sàkku mu defal ñu ay ñaan, ñu am ci barkeem, mu ñaanal ñu. Loolu rek a tax ñu ñëw fi taxaw naaj bu tàng bi. Ci suba ba tey ñoo ngi taxaw fii, mënuñoo fexe ba siyaare, wax dëgg Yàlla.
Lan moo tax ñëwoo depuis démb nga siyaare mu gën a yomb?
Di bii ci guddi lañ ñëw, mais danoo sonn, oto bi ñu duggoon danoo sonn, moo tax mënuñoo siyaare si. Ñu ñëw sonn tëdd nag, heure bi ñu ne nañ dem ndax mu féex, bi ñu ñëwee fekk mu gën a xat moom. Waaw, waaye Maam Jaara jaral nañu ko moom.
Soxna si dund ay at yu gàtt, waaye liggéey na lu ñëpp di coow. Lan ngay ñaax jigéen ñi nga xam ne dañuy doog a dugg ci néegu sëy?
Maa ngi ñaax kay sama doom yi ak sama rakk yi ñu góorgóorlu. Xëy na mënuñu koo jot nag moom, mënuñu koo jot ndax may ak Yàlla la, waaye nag ñu góorgóorlu rek, sàkku barke ci moom. Waaw, ba li lépp luñ liggéey rek ñu am ci barke, incha Allah.
Bu njëkk dañ daan gis mag ñi buñ daan dem néeg dañu daan dogu, waaye léegi xale yi bu ñuy dem néeg loolu lépp fekkatu leen.
Waaw, loolu ci sëy bi la, ci sëy bi lañ koy def, ci kii bi la, ci takk gi la. Ndax sooy dem, soo masaan di takki, dañ naan la dama jël sa doomi bàjjen wala dama jël sa doomi nijaay. Su ko defee kookee dañuy xool yaayam, jikkoom neex la, jikkoom baax moo taxoon. Léegi nag xale yi defatuñ loolu, musóor gu rafet rek la ñuy xool ci léegi, moom la ñuy xool. Waaw, looloo tax. Amin, amin, jërëjëf.
Waaw.
Fan nga jógee ñëw ci dëkk bi?
Maa ngi jógee côté Khombole. Waaw.
Lan moo tax nga toog ba heure bi ngay doog a siyaare?
Dara, xam naa yoon bu xat bi rek. Waaw, loolu la.
Nga gis naaj bi tàng na, buuxante bi metti na, waaye boobu ba tey.
Maam Jaara, Soxna Jaara jar na ko. Waaw, ngeen koy jaayante rek ndax Soxna Jaara jar na lépp.
Ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee ci dëkk bi?
Sama xol sedd na guy, wallaahi kontaan naa trop sax, parce que man musuma ñëw, maa ngi soog a ñëw ren, waaye kontaan naa trop, sama xol sedd na.
Lan nga fas yéene ñaan boo duggee ci biir?
Ah, li ma fas yéene ñaan moom bari na moom, waaw.
Jaajëf.
Guédé. Waaw.
Lan moo tax nga toog ba heure bi ngay doog a siyaare?
Ah, ci fajar laa yéen ba nawet kay di rang rangee xare ndax Soxna Jaara, ndax bëgg a jot ci Soxna Jaara, ci liggéey Soxna Jaara bi daal, luñ ci bëgg am daal, luñ ci royee lu baax a baax, luñ ci royee rek ci barke Soxna Jaara.
Mas ngaa ñëw Porokhane?
Waaw, ñu naa fi yoon yoon kay, màggali yoon yoon.
Ban yëg nga am saa soo duggee ci dëkk bi?
Bu mu fi duggee kay, li may yëg kay maa Yàlla rek maa ko xam, li may yëg maa Yàlla rek ñoo ko xam. Waaw, ak Soxna Jaara rek.
Soxna si dund ay at yu gàtt waaye liggéey lu baree bare, lan ngay ñaax jigéen ñi?
Xanaa ñu gën a góorgóorlu, gën a roy ci moom, ci barke Soxna Jaara. Man de maa ngi góorgóorlu ma man ak ku ma déggal maa ngi ciy góorgóorlu.
Ñu góorgóorlu roy soxna Jaara, ndax soxna Jaara sax moom ñu waaye ñu def lin man, ndax lim daan man mënuñu ko sax, ñun mënuñu ko, waaye dañu jéem rek. Waaw, nañ jéem rek ci kàttanu Yàlla, parce que Yàlla na nga teewee déwén.
Yaay booy, na nga def?
Ma sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Màggal ak Soxna Jaara.
Tur bi naka la?
Ah?
Noo tudd, noo tudd?
Ndey Diouf.
Fan nga jóge ñëw màggal si bi?
Xanaa Touba Toul, di daayira maam sëñ Maam Mor Mbacke, moom sëñ Abdou Xafar Mbacke, Touba Toul.
Mas ngaa ñëw Porokhane?
Woo, yàgg na, ëpp na 20 at. Man Ndey Diouf mii, màggal gi jaral na ma lu ne. Ah, daayira bi.
Soppey Maam
Daayira soxna bi, soppey Maam Jaara Buso, Touba Toul. Waaye man màggal gi jaral na ma lu ne. Billaahi wallaahi, Maam Jaara jaral na ma. Fii ma taxaw nii damay miir, waaye jaral na, ëppal na ma ko. Man daayira bi, man màggal ak Maam Jaara jaral na ma lu ne. Laajal sama goro yi Tuuba Poroxaan, musuma cee rang. Su ma taxawee place bi, su ma nee bisimilahi rahmaani rahim rek, ñu yàlla le ma. Billaahi wallaahi, ne sama goro yi ñoo tama tax ma rang. Maam Jaara jaral na ma lu ne, man jaral na ma lu ne. Maa ngi koy ñaanal, yal na ko buur Yàlla xare àjjana.
Lan ngay ñaax jigéen ñi nga xamante ni si dañuy doog a dugg ci sëy, te ñu gis léegi sëy yi li muy tas bari lool?
Ku ci duggut ci Maam Jaara perte nga. Barke salaati faatiha, ku duggut ci Maam Jaara perte nga. Man njiital daayira la, laajal sama goro bi, dëkk ba tout maa leen boot. Bu may ayee daayira Maam Jaara, bëggatuma dara, lu ma am rek defal leen ko. Laaj leen, ñu ngi ni taxaw.
Waaw, te muy dëgg.
Barke sëñ Touba, lu ma am rek defal leen ko ngir soxna Jaara. Ëppal na ma àddina ak li ci biir. Billaahi wallaahi.
Bi noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di leen wax ne ñu ngi fii ci Poroxaan. Gis ngeen rang bi, ñu ngi ziare macha Allah ci barabu Soxna Jaara bi nga xam ne fu ne nit jóge na fa, biir réew mi ak bitim réew. Fu nekk nit jóge na fa ñëw ngir jëmmi Soxna Jaara, ngir fas yéene ko ziar, ngir ñaan say soxla. Ñii nag ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy organiser rang yi, di soññ nit ñi ci takk masque yi, di xaajale góor ñi ak jigéen ñi. Dañ koy jox mu présenté, wax ñu turam, bu ko defee wax ñu lan ñooy seen liggéey fii. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen siyaar bu wér-wér, di siyaare mbokk taalibe yëpp, di Lamine Gueye, dëkk Samba Gueye, commune rurale Samba Gueye, doomu Babou Gueye. Lamine Gueye, commune rurale Samba Gueye, Ablaye Ndiaye moo fa nekk, mooy Samba Gueye. Ñëw fii Porokhane at bu jot may ñëw ci liggéey bi ñu koy defee nii ak góor Yàlla yi, di dimbale bay séparé góor yi ak jigéen ñi seen rang yi, di leen wan fii mooy rang bi, fii mooy jàkka ji, fii mooy barab bi, di leen wax lépp nan lay demee, di taxaw si liggéey bi bu baax a baax. Suba ba ngoon jot ñu ngi ci di leen guider, di leen dimbale, di ne naxanteeg ñoom ba ku ne mën a siyaare ñibbi si jàmm. Màggali Porokhane ak màggali Touba, nit ñi nañ ko ràññee bu baax. Amul tànk arrière, amul tànk arrière, amul tànk arrière, tànk kanam rek la am.
Liggéey bi dafa mel ni yombulee, ndax fi ne ku ne ngeen fi dajal xeetu nit bi da ngeen daje ak moom, fekk ku defaru ak ku defaruwul, yaru ak ku yaruwul, ku teey ak ku dal, yooyu yëpp da ngeen daje ak ñoom. Nan ngeen di jëflante ak ñoom ba mën a ku ci ne ngeen mën a am li ngeen bëgg ci moom?
Dëgg la, toujours dañuy nekk di muñ lante gaay yu mel noonu dal nañu léegi fii, parce que daa am jigéen ñoo xam ne bu ñu ñëw daa mel ni dañ xamul màggal gi naka la demee, ba tax nuñ seen tolluwaay ak sax kaala sax duñ koy indiwaale. Pour te foog nga ne ko muurul, muy jéem a xool lan lay muuru, fekk fàtte na ko wala indiwu ko wala lu mu ñàkk a miin la. Bu ko defee yu bëri dañ leen ci tàggat, di leen wan leen war nga muuru sa cër yi, war nga sol lu jot pour dugg si jumaa ji. Booy dugg simil say dàll téye ko, boo góor ñu ne ko simil sa mbaxana, yëpp ñu koy teg si yoon circuit bi ndànk-ndànk. Waaw, wax dëgg Yàlla ñun taalibe Sëñ Xaadim Mbàkke lañ borom, waaye wax dëgg moom itam am na si yu bëri yu ñu formé ba ci Baay Karim. Waaw, neen siyaar bu wér-wér, di ñaan Touba Porokhane ñuy sans 11 ans sans ordonnance. Waaw, di ko màggali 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 màggal Maam Jaara fayam kenn mënu ko am. Waaw kay.
Merci, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Liggéey moom itam ci barab bi di jàppale soxna yi ak góor Yàlla yi, xaajale sàppe yi, di leen soñ ci masque yi ak muraay yi ak mbaxane yeeg dàll yi. Dañ koy jox rek moom itam mu présenté wu rek, wax ñu lan moo fi seen liggéey. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi lay siyaar, di leen siyaar yéen waa télé bi. Waaw, soxna Jaar nag fii nag liñ fi taxawee rek maanaam mooy jigéen ak góor ba mu Yàlla baax ba léegi, maanaam dañoo musul di baax a jotaay. Te comme li nga wax rek, amaana ñëpp bokkuñu yem, waaye nag des fois moo waral jigéen ñi ak góor ñi saa buñ taxawee rek dama ciy teg sama bakkan ne loolu du fi amee. Jigéen ak góor ñi nañu taxawee nele, góor ñi nañ taxawee nee, ndax lu ko waral maanaam jigéen ak góor ñi buñ soree rek Amaana kenn ku si nekk li ngay sàkk soxna Jaara, suñu borom mun na kaa jàpp ndeel. Waaye bu ñuy faral di jegeñee rek du maanaam amaana seytaane mun naa am foofu yoon. Te bërëbub Serigne Touba Xaadimul Mustafa, man gëm naa ne seytaane amu fa wàll. Waaye nag kon la nga xamante ne moo tax rek moom mu fay am bunt mbaa mu nga xamante ne dafay am ab yoon rek, ñun nañu fexe ñun murid yi nga xamante ne ñooy sàkk lu baax, ñu teg ko si yar, teg ko si teggin, teg ko si ak dal, te teewlu te gëm ne ki njëkk ak ki mujj yëpp soxna Jaara mu ngi lay xaar, te boo loo ñaan moom nangu la. Man damaa gëm ne sama ngëm, man damaa gëm ne bu ma tooloon si buntu barabu maam Jaara fii ma taxaw, ma sukk si sama ñaari buntu ëm dégaan soxna Jaara, gëm naa ne la ma koy ñaan dama koy nangul njéem dëgg lu si man, te dëgg rek laa fi nekk, te def ma fi lenn lu naqari soxna Jaara njéem si def. Tey nag def nañ fi 4 fan. Soxna yi nag kenn ku si nekk bokkuñu yem comme li nga wax, waaye tolluwaay nit ku nag boo ko bëggee dimbale da ngay xool sa tolluwaayam rek nga fekk si ko si ngir mun koo dimbale. Koo bëgg a dimbale boo bëggee ñëw li ngay dund yow Baay Faal ne intérieur moom lay dund, du ngeen juboo. Ñun nag taalibe Sëñ Abdu Karim Mbàkke mu Sëñ Fall lañ, maam Jaara amuñu luñ ko fayee. Màggal gi ren mooy lañ ko jaar, jàpp nañ ko 2 at si nii ñu yàlla dogal duñ ko def, dañuy wàcc ay kaamil. Ren nag Cheikh Mountakha Bassirou dimbale ñu woote ngontam sikar ngir dàq lépp luy tawat ak lépp luy jàngoro. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Turu yàlla wi nag dama see bëggoon a barkeeloo.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Yàlla ngay Fall, yàlla la. Xadim Rasul abori jal. La ilaha illallah. Wa la ilaha illallah. Sayyidina ya Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Seex Muntaxa Basiru yàgg fee, ñu yàgg fee. Muntaxa Basiru ñu ngi jéggulu te yàgg fee yaram mi.
Jërë ngeen jëfati, ba ñëw jëfati.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaye mbokk yi, ñu ngi leen di ziare waat baax a baax. Ba léegi ñu ngi ci barab bu tedd bi, barabu Soxna Jaara. Gis ngeen rang yi, nit ñi ñu ngi rang di dugg ngir ziare. Ñu ngi toog ak benn jaw ak benn jëwrin mu présenté, wax ñu turam ak bi mu ñëwee ci barab bi ban yëg-yëg la am ci màggalu Poroxaan ak jëmmi barab bi ak Soxna Jaara, lan ban yëg-yëg la am daal. Bisimilah.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, di leen wax yàlla nañ yàgg a teewe bis bi mel nii ci màggal Maam Jaara. Wax dëgg yàlla di am yéene ñëw dagaan si soxla yi ci ku tedd ki, ndax am nañ ci yaakaar bu yàqin bu wér a wér nii. Wax dëgg yàlla suñu borom mën nañ cee defal lu kawe suñu njort. Looloo tax ñu jógee ba Kees, man maa ngi jógee ba Kees, di taalibe di turandoo Sëñ Musaa Basiru. Fii nag laa xam wax dëgg yàlla Poroxaan. Wax dëgg yàlla at mu nekk damay ñëw di ñaan yàlla soxla yi sunu borom defal ñu ak jàppandal ak soxna Jaara. Waaw, ñu ngi ñaan bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf, sant nañ bu baax.
Soxna si, Tur bi naka la?
Maa ngi fi. Maam Jaara Gueye la.
Soxna Jaara Gueye, ñu fekk la ci barabu soxna si, waaye nga yor ndox di ko maye.
Waaw, dañ koy def nag chaque année, di ko def ci barkeb soxna Jaaratulaahi. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ñu yàgg di ko féete ci barke soxna Jaaratulaahi. Waaw, ñun nag yaa aada soxna Cheikh Ndigal moo ñu fi teg. Waaw, muy chaque année ñu koy def. Saa yu ñëwee dañuy joxe ci ndox mi di barkeelu, di bale barab beeg yëpp di ci def. Waaw.
Ndox mi fan lay bàyyeekoo pour?
Nag ñi ngi bàyyeeko ci ginnaaw soxna maam Jaaratulaahi, robinet bii lay bàyyeekoo, fi lañ koy def. Chaque jour nag fi la ñuy ñëw di fi indi di jox doomu aadama yi ñu ñëw ci màggal gi. Waaw.
Bi nga ko dalee def ak léegi ci ñaata at la toll?
Biñ ko dalee def ak léegi xam naa am na 16 at. Waaw, yàgg nañ koo def. Kii nag mooy suñ jëwriñ, mooy yaa aada. Waaw.
Ban yëg-yëg ngay am boo nekkee di liggéeyal soxna Jaara?
Kontaante rek ak xol bu sedd guy nag, barke Seexul Xaddim. Waaw, dañ si am mbégte gu takkoo takku, wallahi azim, ndax amuñu kenn ku dul soxna Jaara. Waaw, kan dañuy ñaan yàlla ñu yàgg di ko ñëw di ko def, di ko def, di ko def ci barke soxna Jaara.
Lan ngay ñaax jigéen ñi mu mel ni jamono ji dañoo ñàkk royukaay?
Waaw, du ñoo ñàkk royukaay nag, waaye bu ñu xoolee ci jëmm ji rek ñu xam ne daal lépp moom la. Waaw, ñu jëm cee roy rek. Waaw nag kenn mënu koo kii, mais ñuy roy ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw, incha allah.
Jëwriñ, ñu ngi lay ziare.
Màggal naa leen, bëgg naa leen.
Tur bi naka la?
Yaada Baye Fall, Baye Fallu borom ndigal, sëtub Soxna Jaara, xaritu Maam Jaara. Mat na comme ñi wax nan naa ko tënkee foofu rek. Nooy ay nu Maam Jaara.
Dafa mel ni yaay jëwriñ ji ci liggéey bi fii de.
Ñoom ñooy samay jëwriñ, damaa doon seenu Baye Fall. Turandoo Maam Mariama Jaariyatulaahi laa am yéene doon seenu Baye Fall. Ni sama maam Seynabou Ndiaye nekkee woon Baye Fall Maam Mariama Jaariyatulaahi, ba waykat ba di ko way naan ko jaaraama ndey Seynabou Ndiaye, moom mi soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa Njere Njaay, sa ŋàññ wi rot na yaa texe. Doomam jii di maam soxna Mariama Jaariyatulaahi, Ahmadul Xadim moo nu sagal, sigil gim nu sigil moo tax nun nu doon ay jaam jaamaatam. At ya néewoon na lool moom maam Bousso Baali, 33 at mu daal di faral duniya ba yàllay wol buftu bi nuy tudd Bousso, dootuñu ko tudd, faat na ci jamono. Moom rek moo fi am jumaay boppam, moom rek moo fi am barabu boppam, moom rek moo fi am teenu boppam, moom rek moo fi am daaray boppam, moom rek moo tax góor simmi mbaxanaam darngo diraam. Moom borom 33 at yi, moom rek moo tax nit ne ko maam te am nañu mu matul woon ndey. Moom rek moo tax ñëpp di ko xool ba boo wegul woon sa borom kër weg ko ngir daraja ji ko Maam Mor Anta Sali may ci nungu ndigalam ak jëfe ko. Nun nag nu doon ay alalu Cheikh Ibra, bokk ci waa kër Serigne Cheikh Fall Baye góor, borom ndigal Fall di sunu bunt. Nu doon jaam jaamaati yoonu Serigne Touba, waaye nag nuy jëfee ndigal di bàyyi tere, sàkkoo féetewoo barab bi lay ak buub ak bale ak root di sotti.
Bi nga dalee taxaw liggéey ba tey ci ñaata at lay toll?
Waaw, 2005 lañ ko tàmbali. 2005 nag ba léegi anduñu ceeg ñu tuddul Bousso Baali. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëf.
Jërë ngeen jëf.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.